أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. Murit bi ngalla xeewlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerewlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñooñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci Daaru Njaay TV, waaye ànd ak yéen ci Daarul Xuddoos TV, fas yéene leen dégte liggéey bu am solo bi nga xam ne noo ngi koy waajal. Gis nga mbokk taalibe yi, ni ngi noonu ci Touba di waaj a départ ci ajuma ji ngir dem fële nga xam ne mooy Daarul Minam Taïf. Kon bu ngeen nu toppee rek ci Daaru Njaay TV, waaye topp ñu ci Daaru Xuddoos TV, incha allahu rabbi lépp loo xam ne rek lu fay ruuse la ci tool yi des na leen ko dégtal. Kon nu ànd rek départ foofu ci Touba, waaye fu jëm fële nga xam ne mooy ca Daarul Minam Taïf.
Turam wasiiw na fi dunyaa, dun ko deeyaate. Ak bokku xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete. Jàmbaar la, as gor la, tey muslim jullit bu dëggal. Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati. Yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax. Newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati. Rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy. Feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate. Njaree di maamam sëtub maam Demba Njaay njare la. Kañ xam ci ak baax ak i kiimaan yu jombaate. Maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan. Lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote. Ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm. Bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati. Baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay. Ñu naa ko Moor Faati Saar, laaj leen njaboot gaati. Ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur. Lu Yàlla nammu nga gis tànnam ga feeñcaati. Maam soxna Amina kan mooy ismu hë dëggalal. Ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti. Daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm. Ba am ko buur Yàlla jël sëñ Daaru jox kooti. Buur Yàlla sàkk na jaam yooyu seeni ndey woyeful. Ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati. Ngir ndey ju bon juy xuloo kay toog di xas sëriñam. Di wàññi deppaas du koy jur doom ju yéemaate. Ku baax te sell di sonnal Yàlla ak sëriñam. Te sàmm mooy jur ku ñuy raamal di ñaan looti. Lii tax nga am doom ju ñuy raamal ndeyaa ko liggéey. Lu baax nga tex bay ko moo tax góob nga yiwwaati. Sa doom jëmbër la di kuñ xam ci jub ak rafetal. Dib seex bu seey ci Sëriñ Tuubaa sangam baati. Sëriñ bi jox na ko yëf yooyu ab yaafus du ko yor. Ciy mbóot yu biire tere yéem naa ko man miiti. Yéem naa Sëriñ Daaru ngir fam bokk ak na mu mel. Cig dëggu ak dëddu dunyaa jublu oxoraati. Yéem naa ko ci sàmmakuk way ak ci wattandiku. Ak fonki bokkam di leen seetee ka terlaate. Yéem naa ko ci gëm akuk lislaami dee su ko jam. Sariixatoog sunna ñooy yoonam yu jub yaati. Yéem naa ko ci dëggal ak pastéef bu sell te rëy. Ak yar ñu ñam ña ci diineeg yoonu Bambaati. Yéem naa ko ngir istuwaaram riis ga dem na dayo. Ku xam ci aslëf lu tuut tuut faw yéem kooti. Diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam. Ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fiy wayati. Njarek sayar gee fa njaambur moom la feeñe atum 1900 ak lu tof tuuti. Tofal na cib lim 58 at. Cib tënk mooy xansa sin neel tekk seet looti. Miilaadi yaa di atum Iisaa ci laa ko defal. Taarix ba jàpp ko 1858 ati. Rafet ne feeñiin ñu jortal ko liggéey bu rafet. Tuddew turam rafetal Asan gisal liiti.
Yor nañ ko yar ko fa ba mat xëy dalal ko fa baa. Sëñ Njaay Aram Samba daa jàngal sëriñ baati. Fa moom la nekk ba njàngam xaaj mu xëy ba ko fa. Ngay saa yoroy fa mu dem ngir jàngi xam kooti. Foofee la wàcce ba wàccaat mokkalee fa itam. Ba bind kaamil bu wow xëy ñaan lu dellooti. Ca yooya at la laxas dem néegi Mbàkke Kajoor. Di jàngi xam-xam fa Maam Moor Anta mbër maati. Mu gis fa Seex Ibra Saar ak Aadama ki sëriñ Masamba Jóob xaritam ñuy bokk lal baate. Foofee la fekk Sëriñ Tuubaa ca daara ja muy jàngee ka jàngale tey ñaaxoo ka ñaaxaate. Mu def ko ab soppe ngir xemmem meloom wa ca moom. Seex Bamba daa sopp mooy koŋ mus la soofaate. Ci lii la sax ba Sëriñ Mor Anta wàcc liggéey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen masawu coono, di leen xamal na ñu ngi fii ci tool yi Daarul Minam Saalu, Daarul Minam Taïf, di dëkkub Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Serigne Mbacke Soxna Lo moom Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Di tool yoo xam si ne tool yi dugub la yoo xam ne njabootuk Serigne Darou Assane Ndiaye gi, xam ngeen ne ñoom lañ ko sant ngir ñu ñëw fi góob li nga xam si ne moo fi nekk ci dugub, daal koy dajale, donc gaar ko ngar lu mag. Tool yi nag jëw nañ fi démb ci ajuma ji bi 11 heures di jot, li mbooloo mu bare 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 agsi ci tool yi. Bi ñu agsee dañu daal dugg ci tool yi gontu dagg lu bare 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 ci dugub ji ci ngoon gi ba di julli timis ba pare ci lañ doog a wàcc. Tey ji bi ñu xëyee ci lañ delluwaat ci biir waar wi, duggaat ci biir tool bi ba lu bare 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 mën nañu wax ne fi mu ne nii góob nañ ko. Muy liggéey boo xam ne si ne njabootuk sëñ Darou Assane Ndiaye gi kenn desul. Xam ngeen Daaru Ndiaye ni mu bindoo, bu ndigal xasee jut amul xaj yi amul seen kër sëriñ si ñëpp ñooy maase génn, muy góor muy jigéen muy mag ak ndaw. Ba tax na mbooloom Daaru Ndiaye kenn desul. Mën na ma wax ne buntu kër yi aju ci biir Daaru Ndiaye kenn desul fa, ñëpp ñu ngi ci biir tool yi di àndandoo ngir li nga xam si ne moom la sëriñ bi bëgg ñoom ñu mën koo am. Muy liggéey boo xam ne si ne wax dëgg Yàlla Pastef bi foo ko takk weesu na. Ñu séddale ko ci ay waar yoo xam si ne ñoom ñooy joxoñ nit ñi waar yi, dem leen ni ñu jëm noonu, wàññeeku leen jëmaat leen ni ñu jëm noonu. Ba tax na liggéey bi rafetaay gi foo ko takk weesu na ko. Muy loolu liggéey boo xam si ne wax dëgg Yàlla sedd na xol, macha Allah, ndaxte app bi ñu jàppoon ne liggéey bi dina ko am ci ay fan, gis nañ ne genn wàll gi rek mën nañ ne bu ñu ko defee liggéey bi mën naa am mu sont. Loolu nag li ko waral mooy xëy na soññee bi ñu ko soññee ca dëkk bi ba tax nit ñi ñëpp takk ngir jug teew ci liggéey bi, feeñ na ci. Beneen bi ci des mooy biñ ñëwee ba ci tool yi Pastef bi nga xam ne wane nañ ko ci, tax na jàpp nañ ne bu liggéey bi ñu ko jàppoon 5 fan, jot nañ ne bu ñu defee 2 fan ak genn wàll lépp lu fi nekk ci liggéey dana sont. Muy liggéey boo xam ne si wax dëgg Yàlla sedd na xol lool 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 lool, macha Allah. Bu ko defee xam naa ñu ànd ak waa Daaru Ndiaye TV, ànd ak waa Ahibahil Khadim TV ngir lépp loo xam ne si ne tukkee na fi ñu fexe ba dëgtal leen ko ngeen mën koo am, incha Allahu rabbi. Xam naa ci kanam tuuti danañ jël siwaat ci yeneen i image ak yeneen i jataay bu neexee Yàlla, incha Allahu rabbi. Jërëjëf.
Foofee la làqee payug Buur Yàlla ak ngërëmam, liggéey ba mat tarafet mu wàcc ñibbeeti. Foofee la wàcceb liggéey min xaami dak tatashin, atum tubaab la di 1924. Keroog la xew du lu ndaw, tiitloo na mag ña fa woon, ñoom ñépp a jaaxle banaa àddina tas naati. Doomam ya jaaxle bërëb dongaam ya naa bu mu jib, Daarul Asan du fi jóg bu leen nu wax liiti. Am gaayu naa ah kay muñ leen muñey li fi sës, Buur Yàlla mooy ka ko def mbooloom ma yuuxooti. Bésam ba tiis na keroog metit wa rëy na te diis, ñoom ñépp a maase ci naa dem geeka bettaate. Ku ñàkk Daarul Asan loo dërlu dërlu itam, faw nga jooy ko kemam yombul fi dunyaati. Sankul dundam ga limub Allahu moom la fi am, matul 80, 66 ans la seet kooti. Loolaay 60 ci atam ba tofal lu mat 6 ci at mbóot la làmbooti. Ñu yónni ndaw la Sëriñ Njaay ëstu naa ko demal njaareema wax ko Sëriñ Tuubaa sangam baati. Keroog la Seex Bàmba naa njaareem ku man bu fi des, borom ngërëm la na ngeen dem teewe rob baati. Sëriñ Omar Jóob la booleeg mag ña naa ko demal Tuubaa te teeru ko dal koy gunge déngaati. Sëñ Mbàkke Buusoo ko ñaanal dénk leen fa itam, taxaw ñu denc ko ñaanaat dellu kër gaati. Fa penku guy texe lañ dem def fa rawdatu ba, Bàmbaa ko digle ba wax cay yëf yu mbóoteeti. Ndaw kër gu tëdd te barkeel neex te seddu te diin.
Liggéey bu rëy ku ko def jot pay gu maggaati. Yal na ko buur Yàlla teeroo yërmandeem ja ca moom, dolli ko leer teg ca ay xiiwal mu yoolooti. Duniyaa bu doon kër gu ñuy sax, Mustapha du fi jóg, mooy ngën ji luñ bind tey sangub ñu baax ñaati. Ku baax ku nekk dangay dem waaye baax du fi jóg, ku fàggu say dono boo wàcceet sa jëf weeti. Sëñ
Wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Hadihi siyaaratu Shaykh al-Hasan ibnu Muhammadin radiyallahu anhuma. Adaa li xamarun laylu dujunnaati falxumdu duuna masiirin min rahunaati. Ariqta yaa saxay min ajli tazakkuri man huwa tazakkuruhu asli lbushaaraati. Wa hal radiita biqaahin xayri saaxatihi wa in radiita faasim min musiibaati. Zuri lhabiiba allasi yaquudu saa'irahu ila tariiqi najaati walkaraamaati. Huwa alladi kaana lil anaami marhamatan min rabbihim fi dunaahum walqiyaamaati. Zaaka almakiyu allasi albaari ufaddiluhu ala kasiirin mimman haasul maziyaati. Raysun kariimun taqiyyun naasihun warihun nafhun nafuuhun mafaatiihul guyuubaati. Rawsun kafiilun mujiirun zaahidun sanadun kanzul masaakini mannaaxul maraamaati. Awnun haliimun naqiyyun naasihun qusamun himal araamili daffaahu raziyaati. Muniiru diini ilaahi nnaasi raafi'uhu xadiimu xayril waraa naafi dalaalaati. Man saarahu lihudan aw saarahu linadan aaba bimaa raama min xayri nasii'aati. Man jaahu li'tidaa'in aw adaaqa bihi baa bi xusrin wa xamhin wa huquubaati. Lillaahi qad zurtuhu laa xayrahu arabi id laysa ziinata hindin bi xawaajaati. Wa himmati shukru rabbi laa shariika lahu jalla lahul arduuna kassamaawaati. Li'annahu jalla yu'tiini almunaa karaman wa yasturu alxayba fiyya kulla saahaati. Ataytuka alyawma dayfan atlubanna ridaa rabbil baraaya alladi yu'lil maqaamaati. Xiraaya yaa siqati ridwaanuhu abadan bi xayri suxtin wa tawbiixin wa aafaati. Jazaaka rabbuka yaa shayxi wa yaa sanadi xayran malaasi wa izzi kulla awqaati. Jazaaka rabbuka yaa qaadi Man yaxdoo ilayka bi xayrin daa sikaayaati. Jasaaka rabbuka maa yuxbituka alfudalaa bihi bi jaahi sanaa yawmal xusuumaati. Jasaaka rabbuka xayran haahunaa wa xadan xan ummatil Mustafaa xayril bariyaati. Sayyidina Ahmad al Mahmuudi fi abadin sallaa alayhi alladi yu'ti bi minnaati. Sallaa alayhi salaatan laa masiila lahaa bilaali wa sahbi man yanfi raxuunaati. Fa ajaabahu shaykhul xadiim alayhima abadan ridwaanullaahi albaaqil qadiim qaa'ilan: Jasaaka rabbuka fi daarayni yaa hasanu xayran bi jaahi alladi min najlihi alxasanu xataa taxoosa alladi tarju wa taamuluhu mimman lahu qad badal kitmaanu wal halanu. Fa'lam bi anni raadin anka muttalibun an jaaka alfawsu min mawlaaka wal mikanu. Falaa tasal fi tuqaa wa rushdi mujtahidan kay laa yulaaqiyaaka al-isyaanu wal fitanu. Falaa tazal fi tuqaa wa rushdi mujtahidan kay laa yulaaqiyaaka al-isyaanu wal fitanu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdu lillaahi rabbil aalamiin.
Addiya Borom Tuuba.
Cheikh Daaru Asan, Cheikh Asan géwél su dee way naay ko dul may yaatu ay may ni Sëñ Asan Njaay borom Daaru Njaay, Cheikh Daaru Asan, borom Daaru Njaay. Asan kooka di jàmbaar ju doon jàmbaar, jëfam rafet kaar, naw na Asan Njaay ju doon jàmbaar, jëfam rafet kaar. Asan kooka di jàmbaar ju doon jàmbaar, jëfam rafet kaar, naw na Asan Njaay ju doon jàmbaar, rafet kaar, naw na Asan Njaay. Kooka di jàmbaar ju doon jàmbaar, jëfam rafet kaar, naw na Asan Njaay ju doon jàmbaar. Nga di jàmbaar ju doon jàmbaar, jëfam rafet kaar, naw na Asan Njaay. Jàmbaare, jëfam rafet kaar, naw na Asan Njaay. Ngore di maamam, dina ngore jom, li lay cosaanam moom Sëñ Asan Njaay.